Bismillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Sëriñ Muntaxa Sëriñ Basir, di ko ñaanal gudd fan ak wér yaram, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbène Fall xës général kul Baay Fall mi ak tànd ak wér, di ko ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp, ñu ngi leen koy ñaanal saa su ne. Alaaji Sa Touba dikkati na fii si Leral TV, naa leen jotaay jànkat yi muy am mercredi bu jot 10 heures jàpp 11 heures, ngeen ànd ak Sa Touba. Nee naa leen borom lépp ak fépp, borom ñëpp ak ñëpp, mu ngi ne ànd saa su ne. Nee naa leen soppe ak xarit yi ak wëllëre rek am na jàmm yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Nee naa tey suñu gan, suñu xarit la, suñu wëllëre, suñu am na jàmm, Sëriñ Cheikh Diouf. Nee naa leen jàngkat bu mag la, moom la ñu àndal tey jii fii ci Leral TV. Di sant bu baax, di nuyu bu baax Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Senior, maa ngi koy ziar bu baax, di masso bu baax a baax waa Walfu, seen kii boobu ñu amoon biig lakk gi ñu amoon, ñu ngi leen koy masso bu baax a baax. Di sant bu baax équipe Leral TV yëpp, képp ku nekk Leral TV ñoo ngi leen nuyu bu baax. Damay bàyyi sama naataango mu daal di nuyoo. Alaaji Sëriñ Cheikh, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sa Touba, ñu ngi lay ziar bu baax, di lay ñaanal jàmm, di ñaan suñu boroom defal la tawfeex taysiir. Di ziare ñëpp rek ñi nga xam ne si ñooy téléspectateurs Leral TV yi, ñëpp ñu koy bàyyi xel rek, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm ñëpp rek. Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal tawfeex ak taysiir baax. Di sant bu baax Alaaji Modou Sarr, moom suñu cameraman la. Tey jii xam naa moo nga foofu asalem, ñu ngi koy nuyu bu baax. Tey daa tardé émission bi. Sëriñ Modou Niang, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, tey moo nekk ci caméra bi. Sëriñ Cheikh, dañuy saxaar bu jubee gaar day corné, dama lay bàyyi nga daal di yëkkati rek, bu ko defee ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Ne nga laaj ak tontu lay doon. Alaaji Sa Touba moo leen koy indil fii ci Leral TV. Ñaar yéen ñi bëgg sponsor lii di émission jotaay jànkat yi, ubbi nañu suñuy porte ci numéro téléphone boobu nekk ci suuf écran bi, muy 76 735 13 78. Nee naa loolu mooy commercial bi. Képp ku bëgg ñu publicité rek si tabaski gi rek, ñoo ngi la ubbi suñuy porte. Alaaji Cheikh, asalaamaaleykum. Commencé waat ñu yëkkati, bu ko defee ñu ànd ak ñi seetaan Leral TV.
Sana ilahi bil munajati wa abadan aghna yadi an aati. Sana ilahi bil munajati wa abadan aghna yadi an aati. Dalla alayya ulama wa awliya man la yazalu quwwati walawliya. Qasidati faaxat xasaa'id alkiram walitaqoodu abadan xayral maraam. Xasidati faaxat, xasidati faaxat xasaa'id alkiram walitaqoodu abadan xayral maraam. Hadiyati muxjilatul kullal malak kaana munaasi'an wa axzaa الملك ما توى جوع نصار الله لي بلا لا إله إلا الله ما تواجه نصار الله لي بلا إله إلا الله. Ak Borom Tuuba.
Jërëjëf sëñ Cheikh Diouf la ñu àndal. Naa la fi nga daanele rek fi laay yëkkatee Alaaji Sa Touba. Nee naa leen Ubbi nañ suñuy porte rek tabaarkàlla. Nee naa leen fii rek ngeen ko amee si Leral TV, di première chaîne de l'information des temps réels. Alaaj Sa Touba di leen ko jox saa su ne. Nee naa leen information bu mu leen raw, nee naa leen di leen partager tey abonné tey sem Leral TV fi ne jamono ji. Nee naa leen Sa Touba, nee naa leen lu fi xew rek moom la tabaarkàlla. Di sant bu baax Sindiri Tissé ñoom, xam naa fan yi rek incha allah dana ànd ak suñu émission si kàttanu Yàlla ak Papa Création. Moom it ñoo ngi koy xaar, moom it am na lu ñu wax. Serigne Cheikh, bëgg nañu xam kan mooy Serigne Cheikh Diouf.
Waaw, Serigne Cheikh Diouf de ab taalibe la rek, di dong bu xew, juddoo fi Touba, yaroo fi, jànge fi, defee fi lépp nag. Loolu daal lépp fii lañ ko defee, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ jàngee.
Mokkal nga alxuraan?
Déedéet, mokkaluñ alxuraan nag, waaye wàcc nañ ñaari yoon.
Nga wàcc, da ngaa dugg si liggéey wala ngaa dugg si njàng mi?
Waaw, bi ma jàngee ba wàcc nag, jàngaat ba wàcc, xam naa man li doon sama bëgg-bëgg sax mooy nekk jàngalekatu alxuraan. Waaye nag comme que maay sama taawu papa, war a taawu lépp, te sama papa jëmoon na mag, daanaka looloo tax sama njàng sax yam foofa. Bi ma fa jógee nag damaa dem di jaay commerce. Waaw.
Bitik?
Déedéet, dama doon jaay ay dàll laa doon jaay, wàllum dàll laa doon jaay, di ànd ak sama papa bu ndaw, sama rakku papa. Loolu laa doon jaay, def ko 200, 300, bàyyi doog a ñëw ci métier mi ma nekk nag, muy métier maçon.
Maçon.
Waaw.
Léegi lu dugg si maçon ba ñu dugg si njàng mi?
Waaw, ak bëgg rek. Nit ki dafay fekk ne lépp lu muy def, lépp lu ne, na ceeg bëgg jiitu njëkk mu cay tàbbi. Saa yu ko defee rek, Yàlla mën na ko saa defal tawféex. Maanaam njaami bi ma koy def, sama papa moo doon sàmm kóllëre ak rakkam, boole ma ak moom. Man it may dabu sama bëgg-bëgg wayjur, dem ànd ci ak moom. Waaye boobu nag xañ na xel mi ñoragut. Ma dem ànd ci ak moom, def 2 at ba ñetteelu at. Ci laa gis ne man daal damaa war a jàngi métier. Man damaa war a jàngi métier ba pare doog a defaat lu may war a def. Ci laa bàyyil sama bopp, ñëw di ànd ak sama papa bu ndaw, mu jàngal ma métier. Te bi may ñëw di ko defit ak bëgg laa ci ànd ak yéene. Ci laa dugg ba jàng ba am ci sama certificat.
Qualifié?
Waaw, am naa ci certificat. Certificat kay ku qualifié wul du ko am.
Njàng mi ak maçon bi, lu gën a metti?
Waaw, bu dee nag ci li ma gis ci sama wàllu bopp, njàng mu métti na trop, mais maçon bi xañ na moo gën a metti. Waaw, maçon bi moo gën a, bu dee ci wàllu yaram, maçon bi moo gën a metti. Waaye nag am nay coono yoo xam ne façon coono yi ñoo bokkul, njàng mi gën a metti. Waaw, bu dee nag ci coono yaram moom, maçon bi moo gën a metti. Waaw.
Ah, lu la dugal si njàng mi?
Njàng mi dama ko bëgg rek. Ak bëgg rek moo ci dugal. Ndax sama papa dama juddoo xàmmee gis muy jàng xasaayid di ko durus. Léeg-léeg ma gis muy yëkkati xasaayid di wër kër gi di ko jàng. Ma nit ma koy dégg, mu neex ma lool. Ci dégg googu ma ko doon dégg nag, ci laa dem ba mu neex ma lool. Ma nit may jàng xasaayid di ko jàngantu nii, yàgg ma naan leen di ànd ak sama gaay yi rek, comme nii di ànd ak sama gaay yi, di ci ànd ak koo xam ne di sama jëwriñ, muy Serigne Lamp Diagne. Ma daa ko di mu neex ma lool. Serigne Lamp Diagne xasaayid di roy Serigne Abdou Lahad Diouf, mu neex ma lool. Ma nit may dem di ànd ak moom di ko aw ba di jaare ci sax di roy Serigne Abdou Lahad Diouf.
Njàng mi nga dugg, ban jafe-jafe nga ci am bala maa dugg si yeneen laaju xóot yi? Ndax am na yeneen laaju xóot yoo xam ne faaw ma dugg si, ndax gis naa ñu maçon beeg njàng mi nee na ñaar yëpp metti na, waaye booy xool njàng mi moo gën a sedd, waaye booy xool maçon bi boo metti na suñu yaram. Nan ngay jànkoonteel di xëy di wàcc di dem programme?
Waaw, loolu ak miin la rek. Ak miin la rek. Man instant bi nii man na maa xëy ba wàcc 5 heures dem fanaane ji jàng.
Boo xëyee bëgg xëywaat ci maçon bi.
Te su ma xëyee mën na maa dem xëy jiwaat. Def naa ko lu du benn du ñaar. Xëy ba wàcc dem ay jàng, yeewu suba, xëyaat suba Ndekki dem liggéey ji. Miin naa ko ndax man bi may jàng métier boo maa ngi jàngantu di ànd ak gaay yi nii di aw. Maa ngi fàttaliku bisub gàmm boo xam ne dañoo jàngi ba ñëw. Ba ñëwee ma yaakaar ne damay dallu. Sama patron woo ma, sama rak papa la, na ma bismillah ñu xëy, te bu dañu waroon a génn de dem beneen sànc.
Waxoo ko dama fanaan ak cant.
Aw ma fitu wax ko ko, waaye booba xam naa ak tàggal la, te moom mi ma koy def loo xam na ko. Sama mburu mi ma doon nekkee dama ko def sama saak ànd ak moom dem, yàqalu ma dara. Ba nii ma waxee yow noonu laa ko mënee.
Yaa ngi danga koo doon?
Déedéet, doon ma ko de. Aw ma xaw ma bokk xaw ma.
Amoo mbokk mu koy def?
Aha kay, am na ay mbokk yu koy def, waaye comme bu dee doon ci deret la wala yooyu. Comme samay waajur. Ñu ngi jàng xasaay nag naam, di ko durus, di ko yëkkati ci biir kër gi di wër, waaye nag bu dee comme jàng ni xam nii ne comme ku yoroon micro di jàng nii rek. Comme ndaw jàngkat, bu dee loolu mu xaw ma.
Xamu ko sama.
Déedéet, xaw ma ko ci sama mbokk, ma ko bëgg rek di ko def.
Kon da ngaa màgg rek bëgg ko.
Waaw, daa màgg rek bëgg ko, Yàlla def ma bëgg xasaay di ko jàng.
Ah, fa doon jàngi alxuraan?
Man daara ji ma njëkk a dugg, ku ñuy wax Baye Matar Jonn la. Rahimahullahu, Yàlla na ko suñ boroom yërëm. Mi ngi nekkoon ci fi ñuy wax miir bu weex bi ci boo weesoo Pulaaya. Foofu la daara ji nekkoon, Baye Matar Jonn. Ca laa njëkkee dugg daara di jàng ci daara. Avant loolu nag jaar naa école ku ñuy wax Mourtala Fall, jaar naa fa école. Jàng fa tuuti bàyyi dem ci daara jooju jàng fa. Ba toll fu ñuy wax xat sami allahu daal di bàyyi. Bi ma ñëwaatee nag laa jaar ñëw ci daara ju ñuy wax kër sëñ Fallou Mbacke Jumaada, ñu sëriñ Abdou Khadir Mbacke Jili. Kooku nag moo ma jàngal alxuraan ba ni ma wàccee, ba li ma ci jot a jàng ak li ma jot a jàng ak su néew ci xam-xam, foofu laa ko jàngee.
Yaa am programme?
Waaw, ñu ngi ciy am ndànk-ndànk rek.
Programme génn wala programme fii rek?
Waaw, suñu programme nag li ci ëpp fii ci biir dëkk bi la.
Waaw. Loolu dugal si Abdoulaye Diouf mi ngi koy roy.
Waaw, ak bëgg rek. Ak bëgg moo ñu ci dugal. Ak bëgg rek moo ñu ci dugal. Ak ko am njàng mit neex ñu lool. Moo ñu ci dugaloon ñuy roy Serigne Abdou Lahad Diouf.
Moom est-ce que xam na ne yaa ngi koy roy?
Déedéet, xamu ko. Xamutoon ne maa ngi koy roy, mais instant bi may wax ak yow, xam nga roy ma Lat Diouf, Maam Mor Thiam laay roy. Nekk ni may wax nii, Lat Diouf moom royutuma ko, Maam Mor Thiam, sëñ Maam Mor Thiam xasaay laay roy.
Man ngay ma déggee heure bi laa xam ne.
Waaw, sëñ Maam Mor Thiam laay roy fi mu nekk nii, ndax nit ki dina bëgg benn mbir ak déggam may ko ko, baatam du ko may. Am ñoo xam ne seen baat da leen koy may, seen dégg du leen ko may. Lat Diouf nag xam naa ne roy naa ko bëgg, waaye xam naa dem naa ba xam ne xañ na sama dégg moo ko man, xañ na sama baat mayu ma ko, te nit ku ne am na kum composé koo xam ne mooy gën a yomb ci moom pour mu dem. Loolu nag ci laa dem ba mujj sëñ Mamor
nangu la.
Ma di ci kii daal yàgg ma far ci fare benn yoon rek.
Abdoulaye Diouf bi nga ko roy, est-ce que xam na ne yaa ngi koy roy? Kàddu boobu ba tey dugg boobu fi.
Déedéet, sëriñ Abdou Lahad Diouf xamul ne maa ngi koy roy, ndax booba xaw naa yàgg. Booba biñ koy roy booba gëmuñu am njàng comme ni ñu ko gëmee sax, ndax booba ay xale lañ yu ndaw rek. Booba am na leneen lu xaw a nekk suñ bopp bi sax, dëgg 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 lu njàng dañ ci doon kéentu nii rek. Waaw, booba dese nañ koo gëm daal, ak comme niñ ko gëmee nii nga xam dañ koy dund carrément di ko dund. Booba dundeewuñ ko noonu, dañ ko daa royante nii rek, noonu lañ ko daa royante nii waaw.
Wax ci daa mel des naa yegg nag, ndax boo déggee dañ ko royante nii rek, ndax roy booy roy da ngay roy koo xam ne dégg nga ko. Comme ni nga ko waxee si kàddoom rek, loolu laay firndeel. Ndax di sant baax alaaji suñu Aala Ndiaye jànkatu xasaayit, sëriñ Abdou Dia, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, sëriñ Mbaye Ndiaye bu Ndaamaatu, ñoo ngi koy ziare bu baax, di ko jaajëfal bu baax, di sant baax jànkat yi Touba yi yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Sëriñ Xaadim Gueye, sëriñ Xaadim Kebe, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Sëriñ Mara Seck, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal bu baax. Ne yaa ñooñu dañoo bëgg njàng mi, te fu leen fekk ñoo ngi wër programme boo dem fekk leen fa. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, di jaare bu baax Ibulaay mi roy Modou Galas Mbaye lañ ko xaw ma fan ji yaayam daa wàcc woon bu liggéey, ñu ngi koy jaale bu baax a baax, di ko jaale waa kër gi yëpp, ñu ngi leen di koy jaale saa su ne. Nee naa leen Sa Touba ngeen àndal, di leen fàttali ne sponsor émission jotaay jànkat yi Nee naa numéro téléphone mooy noonu suuf écran bi. Di sant bu baax a baax Laxat Création, nee naa leen borom ñaw yu baax yi, di sant bu baax daa xudoo Couture. Nee naa la léegi lu ma sol moo koy ñaw, tabaarkàlla. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax. Xam naa yi émission yi di ñëw rek ñoom it dinañ ànd ak ñoom. Di si woo képp ku bëgg ànd ak Sa Touba rek, ñu ngi lay woo fii si jotaay jànkat yi, ndax nañ émission bi sañse moo koy jàllale lu lañ bëgg. Di woo sëriñ Tariyaax yëpp, ay sëriñ Cheikh naa jëw oustaz fii di gént, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sëriñ Saliou kooku watkat la, ma ngi Touba Ndamaata are Bar Cissé, moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Boo gisee sama set bi rek moom la, ñu ngi koy siyaare bu baax. Sëriñ Cheikh, ma bàyyi la nga yëkkati njàngum aw ma rek, bu ko defee ñu xaw a kii rek, kii ñu daal di mujj kii. Di sant baax soxna Soxna Yàlla yi, lii ma sol moo ma ko jox. Yàlla moom it jàpp si liggéey bi, moom it Ndakaaru Njaay, di ko jaajëfal bu baax. Mu bàyyi la ak awkat yi rek, sa awkat yi maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Xam naa xale fat rek, waaye xel mi yëpp muy foofu. Ñu ngi leen siyaare baax. Abdou Mbeng tabaarkàlla are Bar Cissé, maa ngi lay nuyu di jaajëfal bu baax a baax. Serigne Saliou, Serigne Khadim, ñu ngi leen nuyu bu baax. Ma bàyyi la nga yëkkati ak awkat yi rek, incha allah.
Usni ala man bi fatil xaybi yuftiini wa artaji min bura surati tini.
من بفات الخيب يفتني.
يفتني وأرتجي من برا سورة التين. أثني على من بواد الخيب يفتئني أرتجي من برا سورة التين.
من بفات الخيب يفتني.
يفتني وأرتجي من برا سورة أمني لو ختامي وأنا وألمني وكونوا لي أذني بذاتي. إنه خبي يفتني وأرتجي بالنبرة سورة بامبني لو كلامي وسنتي وهو يلئمني وبالبزارة دون الكديات. إنه خبي يمتني وأرتجي من نبرة سورة بامني لو كلامي وسنتي وهو يلئمني وبالبزارة دون الكديات. إنه خبي يتني وأرتجي من بسرى سورة بامني أبولي بأر من نفسنا لا يكون أمدا يا خير مفوت بكسف من كدوتيني. سند لا يكون أبدا أبدا بكسف كسب برم جارم كفل أذى سرمدان للخير يا ملك مرادي للملك في والنار للخير يا ملك تيدن كسب برم جارم كفل أذى سرمدان للخير يا ملك muradi lil kaino lil khayr ya Malika تهدل في بامني نجيت يوم من أو دي لا سل هنبتها بخفي من كنت فني أهدي إلى سل بخفي كسب برم جارم نجيت يوم من أو دي لا سلا خنبتها بخفي من كناني أهدي إلى سلا بخفي من كنان بمني فجرينا بالله الخيب يا ثمدي في القلب مني وزدني فوق مظنوني إلو خيب يا ثمدي دهسد سخ جري بروادان فجرينا بالله الخيب يا ثمدي في القلب مني وزدني فوق مظنوني الخيب يا ثمدي دهسدني الخمن بمني يا أكرمن لم يزل برا وموت درا من أوت بوت من أعلى أننا dem na kutumi Bamba dem daw mi Bamba jaare asu ku soppu borom njaareem yaa akraman lam yasal baran wa mutu dira lo tuguntu min alimno dem na jeewal te jeexul daanu bami tuxixul bami tuxixul Bamba ne yaa akraman lam yasal baran wa mutu dira Allah dem na kutumi Bamba dem daw mi Bamba jaare as ku soppu borom njaareem kawanu tili kulla xayri kuntara ji la ilaha min wala alaw min wutuxuni kaddu modu Bamba kendu modu Bamba in wala kendu amado kawanu tili kulla xayri kuntara ji la ilaha min wala alaw min wutuxuni kendu modu Bamba kendu modu Bamba kanu amado wajili al yawma kasan la yuwa ikhune tuni man bi mafrudin wa maznun kasafan ikhune ilmi dina wasno barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf mbokk yi seetaan lii di Leral TV, ñu ngi leen jaajëfal baax. Tabaarkàlla suñu Cheikh daa mel yëngal studio bi tey, sama xol dafa sedd guy. Mamadou Thiam mi ngay roy, est-ce que xam na ne yaa ngi koy roy? Ndax daa mel ni ko dégg nag, yàlla na yàlla lafal cet waaw.
Waaw, sëñ Mamour moom xam na ne maa ngi koy roy. Waaw, xam na bu baax.
Si TikTok mooy lëmb TikTok bi de.
Waaw. Macha Allah, waaw, yal na yàlla xeeb dolli. Moom suñ jëwriñ la, dëgg yàlla amuñ ci moom sago. Sama xarit la lool, sama xarit la lool, dañuy déggante lu bari, dañuy gisante tamit. Sama jëwriñ la, sama lépp la.
Sama cameraman dama signalé ma 5 minutes moo dese. Te njàng ñëpp yi daal moo jël émission bi ndax neex gi mu neex.
Kéemaan la de, gàtt na de.
Ah, gàtt na de, waaye dañ naan lu duuf si nag wi
xajandoowul ci cin bi, dañ koy dagate loolu lañ wax.
Waaw.
Xam naa dañu koy def si yeneen mbana yi rek, bu ko defee ñu mën koo séddale si yeneen mbana yi.
Incha allah.
Xam naa bu ëllëgee lay gën a yaatu. Bu ko defee mu ëpp minutes yi ñu soxla woon rek.
Incha allah. Incha allah.
Tabaarkalla, émission dafa xaw a gàtt, waaye dañ ne lu ñëpp bokk lu nekk ne ngi ci. Koo si xaja rek mu daal siy dugg.
Incha allah.
Damay bàyyi nga daal tàggoo say xarit ak say wëllëre ak say am ni jàmm ak say soppe ak say dëkkandoo. Est-ce que am nga programme boo xam ne yaa moom yaa ngi koy jagleel soppe yi?
Waaw, loolu moom amagul nag, ñu ngi ci xalaat, waaye loolu Yàlla dogal na amagul bis bu ñuy taxawal pour woo ci ñëpp pour di ko def. Loolu moom Yàlla dogal na amagut. Waaw, donte nag ay jàng moom li muy xew ca kër ga bari na lool, waaye bis boo xam ne dañ koy woote spécial nga xam ne ñu ñoo ko woote suñ bopp. Loolu moom Yàlla dogalu ko, waaye ñu ciy xalaat ne ñu ngi koy bëgg. Waaw, ñu ngi koy bëgg nag. Loolu moom.
Dangay fayeeku?
Déedéet.
Fayeeku?
Déedéet, fayeeku.
Mais te Yàlla tax.
Waaye ñu ngi def te Yàlla tax, waaye ki ñuy defal ku koy jàng rek na ko xam, moom dana xam li war moom mu def ko. Eggagun foofa nag, mais buñ fa eggee rek du ñàkk luñ ciy laaj.
Damay gis jàngkat yi wut miniature teg seen wet, est-ce que yow loolu xalaat nga ko wala xalaatagu ko?
Waaw, loolu moom actuellement ni may waxee yow nii, loolu moom xalaatuma ko moom. Déedéet, déedéet.
Jàngkat yi mag am nañ miniature bi.
Ah waaw, waaye ñoom xañ na loolaa leen arrange, mais man fi ma toll nii, man fi ma toll xalaataguma ko.
Ba demee ba xat.
Waaw, waaye xam nga lu tax man damay bëgg di jàngal ñëpp, xaw ma ko am, xaw ma ko amul, ndax xañ na financière baax na lool ba ñu ma ko nag baax na lool, waaye nit dina am yéene jàng loola, xañ na mën naa bañ a te nekk soppe boo xam ne si xañ na sax ko yor ay junni kooko moo gën a nekk soppe. Man foofu laay xoolee.
Naa bàyyi nga tàggoo ndax sama cameraman daal moom mu taxaw te.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi ma àndal ci xasaay yi nga xam ne ñoo ma dàq jàng fuuf, muy Serigne Xawsu Ñang di roy Serigne Modou Galas Mbaye ak Serigne.
Xam naa dina fi ñëw.
Waaw, incha allah rabbi na fi teew, ak Serigne Abdou Lahad Ñang mee di roy Serigne Abdoulaye Seck, ak sama waa ji Serigne Assane nga xam ne si moom dafa sës ci man, ñu seq lu baree bari, bokk ci kuréel bi.
Incha allah.
Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex. Di sant sama jëwriñ nag Serigne Mamor Thiam, maa ngi koy sant bu baax, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex tesir, ak Serigne Lamp Diagne ma nga xam ne mooy sama idole ci lépp, ak mboolem jànkatu xasaay di Serigne Mbàkke baaxoom ñi ma dëkkal ñëpp, am ak ñëpp jàmm, ak daayira soppe yi nga xam ne moom la muy daayira soppe xasaay di. Maa ngi leen di sant bu baax ci njiital Serigne Mor Kébé ak Serigne Moussa ak ñëpp, xarit baaxoom ak ñëpp. Maa ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant mboolem mbokki dëkkandoo yëpp. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom defal leen tawfeex taysiir. Wax dëgg Yàlla dëkkin ba rafet na lool, ànd nañ ci ànd bu rafet, wax dëgg dara métti mu ci ñoom. Maa ngi ñaan suñu borom defal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Serigne Cheikh, am na solo, di la ñaanal Yàlla na baat bi gën a wér, lépp lu ngay séentu suñu borom defal la nga jot sa si kàttanu Yàlla, si mbaaxu Serigne Touba. Di sant bu baax a baax samay xarit ak samay wël ak samay am jàmm ak samay soppe. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di sant bu baax Ousmane, maa ngi koy ziar bu baax a baax, maa ngi Ousmane Sène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di sant baax. Bu ma naree lim fi laay fanaan sax, ndax bari na ñoo xam ne Alaaji Sa Touba mu baax mu sell mi, moom sëñ Sidi Muxtaar moom lañuy topp saa su ne si émission jotaay jàngkat yi. Di xam ne képp ku bëgg sponsor émission bi, numéro téléphone yi muy noonu si suuf écran bi, muy 76 735 13 78 wala 76 463 03 98 wala 77 400 40 64. Boo ñu si woowee rek incha allah da nga ñu si jot. Mu nekkoon ànd ak Sa Touba, borom lépp ak fépp, borom ñëpp ak ñëpp, borom Touba Ndamatou, borom arrêt Bara Cissé, borom fépp daal. Moo ñu jox rendez-vous ak beneen jàngkat. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.